Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay birima ba ca benn bat ba bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior. Cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Wali Mata Njaay guy ganis naay ngañ dem ba baay Waali Njaay a tureer na ama mbargale mbargale yaay mbargale yaay mbargale yaay su guddee fooy fanaan ay waay wàcc ma daan naa la wala ku daan da ngay féete kaw juddu gu rëy ndey ak baay waaye fulla ak fayda moo ko moom. Jàmbaar léegi léegi joni joni jàmbaar jàmbaar su xare méttee xolu yaay ja dootul toog. Ama si ñoor laay way mbokk mbéyum toro mbokk mbéyum sooro laay woo sama rakk jaa ngi di jàmbaar ga ñaari yoon rakki Alaaji Jaañ lay woo rakki Alaaji Sey lay woo mbokk mbéyum baaba mbeng lay jiin su guddee su guddee waaw fooy fanaat ne mbër gàll yaay su guddee fooy fanaat ne.
Macha Allah, jërëjëf. Kooku moom mooy Baba Mbengue, ndax bëgg bëgg sa réew rek ci jaamu Yàlla la bokk. Te moom mi jàmbaar la te ndaanaan la te li muy def mën na ko. Saa su ne miin nañ ko ci écran yi nga xamante ni nii moom la nit ñi di seetaan. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, waaye amaat nañu mbégte bu baax jàkkaarloowaat ak yéen, yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre. Nga xamante ni tey ñu ngi fii ci Pikine ginnaaw raay. Bu ñu nee Pikine ginnaaw raay, xel yi dina dem ci ay ndaanaan yu bari yoo xamante ni yàgg na noo ngemboo fii di dem di ko wuti. Waaye Pikine dafa bokk ci làmb, ndax Pikine soo ko waxee xel di dem ci ki nga xamante ni moom mooy Tyson, sa xel dem ci ñi nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène mi nga xamante ni Eumeu mi moom la duppee boppam, Ama Baldé ak yeneen i ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir Pikine. Mais nag mu am benn xale boo xamante ni dafa ñëw tuddee boppam Eumeu Sène, ñu naan ko Eumeu Sène Junior, muy bëre di bëre ba Gaston Production taxawal li nga xamante ni moom mooy benn kalaaf, jël ay xale yu bari bu dugal leen ci. Xale yooyu di daanante seen biir, di daanante ba tey ji moom mi bokk ci ñi nga xamante ni moom moo finaalo digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Guy gi. Bébé Guy gi def ay preuve ba tax mu finaalo, waaye Eumeu Junior def ay preuve ba tax moom it mu finaalo. Ñoom ñaar bi ñu duggee ci kalaaf bi rek, xel yëpp dafa dem ci ñoom, te noonu la demee, ñu dajeek ay ndaanaan daan leen ci. Tey nag moom la ñu seet si, mu war a daje ki nga xamante ne ni moom mooy Bébé Guy gi. Bébé Guy gi mi ngi waaj ak ay mbokkam, waaye Eumeu bi ñu ñëwee tamit fekk nañ ko muy waaj ak ay mbokkam. Balaa ñuy sori, ñu wax ñu laaj ko lu tax deful open press comme nam ko daan defee, lan moo tax mu def ko point de presse. Yooyu yëpp ñu am na ceeg moom ay waxtaan. Eumeu, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, nuyu ñu fi teew ñëpp. Waaw, ku neex sa tur ak sa sant. Waaw, nuyu ñëpp, nuyu sama grand Lamine, Lamine Kane ak El Hadj Sene ak suñu père, père Ñaay Baba. Nuyu ñëpp daal, suñu coach yi tam maa ngi koy nuyu, ku si mel ni moo coach ak père Baba Diallo maa ngi koy nuyu, nuyu ñëpp daal, père Jules Balde. Nuyu waa Pikine ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Pourquoi defoo open press?
Gars yi ñooñu nanguwul may quoi. Waaw.
Ok, da ngeen a yéex a bind wala?
Non, daa amoon lu fi jaaroon moo tax instant bi ñu ne waaw.
Ok, bi ngay dugg ci kalaaf bi waajoo ko, da nga jékki-jékki ñu ne la dugg, programme nañ la ci kalaaf bi. Bi nga ciy dugg, balaa ñuy ñëw ci combat bi nga ciy dugg, gëmoon nga ne da ngay finaalu?
Waaw, yàgg na, dama koy jël laa leen wax.
Da nga koy jël.
Dama koy jël, waaw, daa am fu ma teg sama bët.
Boobu xanaa xamoo woon ñi ci nekkoon?
Bu baax.
Xamoon nga leen.
Si poule bi laa bëggoon ñu dugal ma sax, poule A bi.
Poule A bi, gis nga ñi ci ne?
Waaw, métti wuñu ñooñu, Bébé Guy gi moo si gën a neex a daan.
Lan?
Bébé Guy gi du Thiès, bëre tàppet lay bëre.
Bébé Guy gi daanoogu ci de.
Daanoogul, ñaata point la am?
Ah, daanoogul de.
Daanooguma man tamit te du ma daanu incha Allah.
Moom nga war a dajal final.
Waaw.
Loolu du Thiès bi, kooku du Thiès bi. Xam na bu baax li ma koy wax.
Mais Bébé Gouy Gui, ku dajeeg moom, muy yow, muy say mbokk, kenn du nelaw. Yow nga bëgg a taxaw fii bëgg a wax Bébé Gouy Gui lii.
Nelaw man de laal, man moom damay nelaw ba biddanti, damay nelaw ba biddanti, damay lekk ba suur. Ñu ma xam dëgg.
Waaw.
Seen xel dafa dal, ñu ma xam dëgg nag laa.
Ñi la xam.
Waaw, ñu ma xam dëgg.
Bébé Gouy Gui, ñu ko xam seen xel dafa dal tamit.
Xelam moom dalul.
Xelam kay dal na, wax na la ko.
Non, xelam dalul.
Ndax lan?
Xelam dalul instant bi day woote wàllu.
Xam nga ñu nekk ci ginnaaw?
Non.
Ay mbër, ay champion, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw.
Déggoo ñu la Pikine mooy làmb, Pikine mooy Sénégal.
Géejawaay nag?
Géejawaay waaw, ay champion fa dëkk.
Mais Eumeu, est-ce que xam nga ne yaa ngi bëreeg mbër bu bëgg xeex, yaa ngi bëreeg mbër bu naqaree daan, xam nga loolu?
Déggoo ma, Bébé Gouy Gui lu mu indi.
Waaw.
Ma wecc ko.
Buy indee xeex?
Ma wecc ko.
Bu indee bëre?
Su mu koy weccee sax wecc mun na ëpp, waaw. Lu mu indi ma wecc ko. Xeex, bëre, pare naa fépp.
Bu ñëwee taxaw?
Ñëwee taxaw ma dox si kawam.
Bu ñëwee taxaw nga dox ci kaw Bébé Gouy Gui.
Barki sëñ Bamba, damay dox si kawam. Man maa soxla. Man maa soxla, man maa soxla. Waaw.
Ok. Dañ laa dee wala?
Waaw, dañ ma dégg, damay entraîner chaque jour.
Ok.
Waaw, damay entraîner chaque jour. Waaw. Maa ko mun fuuf aller retour. Maa mun, maa bu doole.
Mais say combat à chaque fois dañuy gis Eumeu Junior des fois day mel ni kuy maye te sa adversaire loo ko may mu jël ko.
Non, du ma maye man moom. Du ma maye dara.
Ok, dugg ci kalaaf bi dem ba finalu, lan ngay wax ak ban yëg-yëg nga am ci loolu?
Waaw, surtout loolu di woo waa Pikine nag. Waaw. 9 points lañ ma laaj, mais ni leen 9 points, final bi seen final la, sama final la. Waaw. Si woo waa Pikine, doomu Pikine yëpp ñëw jàppale ma, taxaw ma. Waaw. Ndax incha Allah dimanche dañoo war a duy stade ba mu fees dal. Yaa ma ñëw yëngal bëre bëre bi, daan daan bi. Waaw. Barke sëñ Ba, non, pare instant bi nii. Su doonoon tey pare naa.
Su doonoon tey ji.
Su doonoon léegi léegi pare naa.
Mais xam nga li lay xaar ci combat boobu?
Xaar naa si lépp man.
Xam nga ne xeex bu méttee nga la ciy xaar.
Ragaluma loolu. Ay R4 yu teppeeku. Yooyu yëpp ragal man daal wul ma. Damay daan te daan laa. Déggoo ma, mele la. Mele la. Mele la bii du yooyu.
Bii ban la?
Français bu jaaxal allemand yi ak anglais yi. Moo nekk nii toog.
Dégguma li nga wax de.
Français bu jaaxal allemand yi ak anglais yi. Kenn yabu ma si te kenn du ma si yab. Ñoom ñëpp kenn du ma si yab. Yàgg na man instant mooy loolu. Waaw, instant nii parce que sëñ Bamba yàqamti naa sax.
Ok.
Waaw, dimanche.
Lan ngay wax sa supporter rek, ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo la war a gunge ñëw?
Ñu dalal seen xel. Ñu dalal seen xel, xam ne entraîné naa lu may entraîné. Ñaan lu naa ut naa lépp. Dara manqué wu instant bi, damaa pare fépp. Dalal seen xel, incha Allah dimanche ñu ñëw feesal stade bu mu fees dell. Waaw, mooy loolu, tribune man maa ko war a feesal côté bii. Waaw, man maa ko war a feesal. Waa Pikine dañoo war a génn si combat bi. Waaw.
Ma bàyyi la nga woote laata may.
Waaw. Parce que xam naa ko. Seetaan naa ko, seetaan na ko. Xamante nañ bu baax maa ngi moom sax. Waaw, xamante nañ bu baax. Waaw.
Fu ngeen xamante?
Signature yeeg yooyu ak.
Mais Bébé Gouy Gui sax dafa dugg Pikine. Am lu mu fi def de.
Waaw.
Waaw.
Dugg naa géej waaye man dem am lu mu fa def. Waaw, dugg naa fa ñaari yoon.
Bi confirmation la.
Damay jël rek dem.
Bébé Gouy Gui ngay jël dem yow.
Jël rek dem. Waaw, du ma sax xalaat. Waaw, damay ñëw jël rek dem. Maa ko fa am.
Da ki ngay bëreel tànkam du arrière ginnaaw. Ndax tey ñeme nga dox ci kawam?
Ndox du bàyyi yoonam.
Da ngay attaqué.
Déggoo la, su arbitre sifflé maa si kawam. Su ñëwee damay ñëw, su ñëwul damay ñëw. Su ko neexee na ñëw taxaw xaar, su ko neexee Su ko neexee na ñëw taxaw xaar.
Bu taxawee xaar.
Lépp maa koy def.
Yow mi.
Waaw.
Moom lu mu am ci combat bi?
Da ñëw rek daal man. Su ñëwee mu taxaw, mu ñëw, dama koy jàpp daan ko. Su xeexee ak man, ma dóor ko ba mu tëdd. Su bëree ak man, ma jàpp ko jàngal ko bëre. Mënul bëre. Non, non.
Wàccaay bi metti na.
Métti na, méttiwul. Waaw. Ndax octobre ba léegi ñooy entraîné. Sama combat ba le passé, le 22 décembre la woon. Waaw. Wala ma gën si taxi une semaine xaw ma. Dugal ma si classe. Waaw, moo tax ma instant mooy loolu, dama pare. Métti na, méttiwul.
Xam ne combat fu mu ko mën a yóbbu, ndax dafa nekk si lancé bu baax. Avant ma dugg si kalaaf bi, dafa jàpp ay moroom yëpp daan leen. Mu ñëw si kalaaf bi te combat bi moo nekk buntu àdduna pour mu fekk ci yeneen moroom. Parce que xam ne important combat bu baax a baax.
Surtout loolu moo tax ma teg sama bakkan. Waaw.
Nee na est-ce que xam nga combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Bu baax. Bu baax, maa ko gën a soxla aller retour. Dañ maa yónni yàkkamti ma. Yee. Daam ñu topp sama ginnaaw. Sama booy ñii rek mooy loolu. Barki sëñ Baam, lu ne lañuy daj, coono bu nekk. Ak sama grand yi tamit. Ak sama grand yi ñoom Alaaj Sene. Ay ñoom grand Lamine. Waaw. Ay ñoom Zoro, lu ne lañ siy daj. Ay Sondel. Ama. Ak sama benn grand tamit Abdou Mané. Sama xelan si yow chaque jour. Ak madame Naat tamit. Waaw. Sama xelan si moom.
Ndeysaan, wéetal na leen.
Waaw, torop torop torop. Di ko ñaanal Yàlla rek mu génn foofu noonu mu ne ak jàmm. Ak sama benn jigéen tamit, jàmm mu ngi foofu tamit. Di ko ñaanal Yàlla mu génn foofu. Ak ñoom Seydou Ba, ba ñoom Coach. Ay ñoom Biram Birane, xam nga. Caabi féetee ginnaaw ñëpp. Ay ñoom Petit, xam nga. Di woo waa Pikine, man moom. Waa Pikine laay woo moom si combat bi, waaw.
Waa Pikine ngay woo 100% bi.
100% bi, waaw. Rawatina sama tooma tamit. Ak Boy Niang, Ama.
Am na lu ko doy de.
Waaw. Incha Allah damay bëre.
Waaw.
Le 27.
Waaw.
Tubu suuf si.
Waaw.
Tubu suuf si. Yóbbul ko ko mbaaw.
Ah.
Incha Allah le 3 mu ñëw ak Pape Fara ñinga. Waaw, di woo ñëpp daal.
Mafia bi yëpp.
Waaw.
Ñaata minute nga ko may?
Ay seconde kañ laa ko bëgg a may.
Seconde.
Waaw.
Léegi sa adversaire a ngi nii, mi ngi jàkkaarloog yow. Te xam naa ne tey bu ngeen jàkkaarloo, bu ngeen di jàkkaarloo waat le 27 lay doon ci arène nationale. Bébé Gouy Gui ngi nii, lan nga koy wax?
Mafia ajal kal bi tamit fàttewu ma leen. Bébé Gouy Gui.
Waaw.
Dimanche maa la gën a soxla fuuf. Dimanche le 27 maa la gën a soxla. Yee. Dañ maa yónni yàqamti ma, taxawaalu sax waru ma. Damay dem jëli ma moom. Te maa ko faaw. Sama grand bi jox ko mu sànni si kaw.
Di siyaare bu baax, di wax auzu billahi mina
Mu mel ne instant yéen a ngi ci wàccaay bi.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Di wax auzu billahi seytaan rajim. Di santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi, di gërëmaat Serigne Saliou Mbacke Xaadim Rasul, di santaat waajur yi bu baax a baax. Di wax Pikine nañu génn ñëw jàppale Eumeu Junior. Eumeu Junior, yaakaar naa li mu diggoon ak ñun def na ko, mooy jël drapeau Pikine bi yóbbu ko à l'Azur. Tey drapeau équipe Pikine ñu bëri seen nañ ko fu sori ndax Eumeu Junior, macha Allah. Mbër yu mag yi, dama bëgg ñu bàyyi xel mbër yu ndaw yi, c'est très important. Dañ leen bàyyi xel, bis yu mel nii dañ leen ciy soxla, dañ ci bàyyi xel. Beneen bi li may wax mooy autorité yi, lii grand combat la di final. Eumeu Junior dafa def benn exploit boo xamante ne ñu Pikine bu ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Ama Baldé moo ko fi réussir ak Doudou Sané. Tey moom macha Allah moom moo ko fi réussir at, mooy dugg ci calaf def preuve, war a daje ki ñu naan Bébé Gouy Gui. Yàlla nañ ci Yàlla may ndam.
Eumeu Junior mi, ñun xam nañ produit bi ñu yor. Eumeu Junior ndaanaan la, macha Allah. Te bu dimanche bu jàkkaarloo ak Bébé Gouy Gui, Bébé Gouy Gui dina xam ne Eumeu Junior du ngaaka. Bébé Gouy Gui dafa foog ne Eumeu Sène ngaaka la, Eumeu Junior du ngaaka. Mais Yàlla na Yàlla dolli sutura te lafal ñu cat. Di waat waa Pikine yëpp nag, di wax deretu Pikine 100% bi dañ ko soxla dimanche incha Allah. Bu ñu paree doo ko jublu ci lu 3, mais dimanche incha Allah le 27, deretu Pikine 100% bi lañ soxla. Bu dee dëgg la, ñëpp dañ leen bëgg a gis 9h ci suba ñu tàmbali jëm stade incha Allah. Bébé Gouy Gui teew ñoo nelaw.
Waaw, ak sama coach yi, sama coach yi, sama coach yi, sama coach yi, sama coach yi tamit, sama coach yi, ku si mel ni moo coach ak léppi, xam nga, ak Codé ak Bébé Sey tamit ak Pape Jacob, di ko kii félicité, di ko encouragé. Jacob Balde, combat bi ñoo si nekkandoo woon di si waaj. Waaw, ak benn tamit, waaw, sama coach bene mooy loolu. Fallou borom Napoli tamit maa ngi koy woo bu baax a baax, rakku Xaadim. Waaw, mooy loolu.
Waaw, aca Lamine.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant presse bi fi teew yëpp nag, di wax ne nag yéen a ngi def seen liggéey comme ni mu waree. Teew ngeen nag fi nga xamante ni mooy écurie Xam Sa Cosaan, ngeen fekk ñu ci bis boo xamante ni daanaka ci dernier jour yi la ñu nekk. Mais li ñu waroon a wax yëpp, mbër mi wax na ko, Alaaji Jaañ wax na ko, mais man sama kaddu dama koy wax rek ci kaddu Pikine, di ko wax ci kaddu Ginnaaw Raay Sud ak Ginnaaw Raay Nord, di woo tous les lutteurs, Bàcc Seras, ñoom Prince, ñi mbër yi nga xamante ni ñu ngi yeewoo fii ci Ginnaaw Raay. Dama bëgg ñu ñëw génn jàppale Eumeu Junior, ndax nag finalu CLAF, c'est la première fois doomu Pikine di ko bëre, te danoo bëgg ren jii ne AS Pikine jëlee coupe championnat, noonu la ñu bëggee jël CLAF bi dugal ko Pikine incha Allah le 27. Mais niñ ci àndee nag, mais loolu mënul mënut a nekk sans waa Pikine génn, ndax Eumeu guddil na leen, bëccëgal na leen, ko xewle mu bàyyi li muy def yëpp ñëw wuy si siggil nañu ba yóbbu ñu final. Li war nag moom mooy les autorités. Ablaye Timbo, s'il te plaît, ngir Yàlla war a suuli, dañ lay ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed nga ñëw jàppaleen ñu kii. Amadou Diarra, Isaka Diop, Ablaye Diop, monsieur le maire Waly Ndiaye, ñu ngi leen di ñaan ngeen ñëw jàppale ñu, ndax nag danoo néew doole te xoole xale yi amuñu doole te ñuy supporter benn mbër ñu am yaakaar. Dañ leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli. Ah, dama leen di ñaan ñii may waxee sama tey musuma waxee nii, mais fi ñu jëm moo métti. Regroupement amuñu ko, loo xamante ne dañ koy togg pour jox ko booy yi. Bee yi tamit mooy loolu. Dimbali leen ñi ngir Yàlla ngeen génn. Ñu waaw, le 27.
Xale yi dañoo bëgg a dem stade.
Xale yi dañoo bëgg dem stade, dañoo bëgg a dem stade, ah, dañoo bëgg a dem stade, puisque nag aussi dafa métti. Ah waaw, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, waaye tamit ñu ngi sant supporters yeeg dëkkandoo yeeg mbokk yeeg yëpp, ñu ngi leen di sant, di sant waa presse.
Waaw gars yi, ziar nañ leen. Ah, di wax professeur Daouda Ndiaye. Yaa may dégg, moom doomu Ginnaaw Raay la quoi.
La wax.
Boobu ba léegi kenn gisu ko, kenn dégg ko, kenn xamu si lu mu ne. Na ñëw jàppale booy ak waa Ginnaaw Raay. Munoo nekk fi élection ba élection lañ lay gis. Beneen bi nag dañ koy wax kii Ibrahima Fall bu Pastef.
Di woo Fall borom kii Italie. Waaw, Fallou. Di woo Cheikh Oumar tamit ak sama waay Albert Polo. Waaw, maa ngi woo bu baax a baax Moussa Koné tamit, maa ngi woo bu baax a baax Assane tamit, Assane waaw, jàpp na si bu baax, Assane Seck. Waaw, Assane Seck jàpp na si ak kii tamit Albert tamit. Waaw, gis naa affaire yi moom. Waaw, mooy loolu, kontaan naa bu baax a baax. Di woo sama mag Sayer, maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, ak Ana ak sama waa kër yaay Tëngéej, Sëñ Saaliw tamit. Waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi. Di woo suñu monsieur le maire Ablaye Diop, maa ngi koy woo bu baax a baax. Ak kii tamit Lamine Kane. Waaw, maa ngi koy woo bu baax. Ak kii tamit Ablaye Tibbo, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo tamit Rama Maki, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo sama mafia bu nekk Géejawaay tamit, maa ngi leen di woo. Waaw, mooy loolu, mafia bu nekk Géejawaay bi. Waaw, ay ñoom Maas, mooy loolu, Baye Fall yi, di woo ñëpp. Di woo tamit Laay Seeraas tamit.
Di woo waa Seras ñëpp, waa Seras bàyyuma kenn, cat ba cat. Ku si mel ni Oussou sama waa ji, xam nga, waaw, waa daral bi, xam nga, bàyyuma kenn. Dam Seras maa ngi koy woo, ak waa zéro xalaat bi, ah, ak waaw, mooy loolu, zéro xalaat bi, sama gars yi, mooy loolu, ma fi ay cag-cag bi, ma fi ay cag-cag bi, waaw. Ak waa Curu ba tey maa ngi leen di woo, ak waa sixième sens, waaw, mafia indien yi maa ngi leen di woo si combat bi. Indien yi, waaw, na ñëw, waaw, indien yu mag a mag yi, waaw, mooy loolu. Kanas family maa ngi leen di woo bu baax a baax. Ak kii tamit, ah, Fallou, maa ngi koy woo, Fallou Kees Pekes ak Ndiaye Lo, waaw, maa ngi leen di woo bu baax a baax, dañuy jàpp si combat bi. Ak Mourou tamit maa ngi koy woo. Di ñaanal tamit sama benn papa, suñu Issa Touré, waaw, di ko ñaanal Yàlla bu baax, waaw. Di woo Xaadim tamit maa ngi koy woo, Xaadim, waaw, maa ngi koy woo.
ñëpp rek.
Di woo ñëpp, di woo waa Tëngéej, waa Tëngéej maa ngi leen di woo, ay seet lébu gi maa leen di woo, ak waa Gàmbi tamit maa leen di woo, ak waa Gàmbi, sama père, sama papa père Melax, waaw, sama papa père Melax, waaw, di ko woo si combat bu baax a baax. Père Melax maa lay woo, waa Gàmbi yëpp, ay ñoom njaatige, xam nga, ay ñoom jili woo sama waay Albert Pro, waaw, gis naa jàppale yi, waaw, ak Tidiane iPhone tamit, Tidiane iPhone.
Tis Apple.
Waaw. Lay Seen tamit, Lay Seen, Ablaye Seen, waaw, ak Mbay Touré tamit maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi, ak Galas.